Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baal àq ñépp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mu mën a nekk. Dellu soo nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, murit saadiq yi, ñi nga xam ne ñoom jëñunu ñoddiwunu, ñoom lu ñuy déglu mooy ndigalul Sëñ Tuuba. Ñoom seen itte ak seenum xel ak seeni xalaat ak seeni jëf lépp ci Sëñ Tuuba. Laxoo daara niyaati wa ilmi wa xidmati wa ruuxi wa jusmaani wa kulli wila sukkuli. Loolu mooy liggéey waa kër Cheikh Ibra. Ñu ngi siyaar baax Sëriñ Amdi Xadi mi nga xam ne moo toog toogaayub Cheikh Ibra. Yàlla na ko fi sunu borom yàggal ci sées bi te may ko kàttan ba lim bëgg a liggéeyal Cheikh Ibra lépp mu defe ko nam ko soobe. Ñi ngi ñaanal Sëriñ Moodu Mbenda mi nga xam ne moo fi jóge te liggéey bi ñu doon jébbule tey moo ko woote woon, waaye mu àgg ci loxol rakkam ju mu am yaakaar ci moom, am kóolute, am amaana, am ak doylu ci moom, te ñépp fas yéene ko jàppale ci liggéeyub Sëñ Tuubaa bi. Ndax moom ku dem mu dem, ku demul mu dem. Ni mu doon doxe xam nañ ko, bu yokkul du wàññeeku, mooy Sëñ Amdi Xadi. Yàlla na ko sunu borom yàggal. Moo tax ñi bëgg a pas-pas, ñépp bëgg a dox, seen xel yi, seen xol yi dafa sedd, seen xel yi dal, xam ne liggéeyub Sëñ Cheikh Ibra bi kat ca kaw rek la jëm. Cheikh Ibra nag moom murit saadix la, ku jariñu ci Sëñ Tuubaa ameel nga ko pay, rawatina ñun taalibe yi. Ndax moom Sëñ Tuubaa mooy sëriñam, waaye Sëñ Tuubaa la bëgg, waaye Sëñ Tuubaa la sopp, waaye moom lay liggéeyal. Te Sëñ Tuubaa ko moom sax, ndax nit ki mënut fa ngay xëy, fa ngay gont, la ngay xalaat, la ngay def, kenn nga koy xalaatal, moom nga koy defal, kon kooku moo la moom. Moo tax mu ne Sëñ Musaa Ka ne mos nay xabaar ak njébbuloom bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Xuma wayit bu yàquwut, waaye ànd ak loolu lépp ñoom li wolof yi wax ku mën na def. Fan yi dañuy wax naa Baay Faal yi, Baay Faal yi, Baay Faal yi. Ay ca Baay Faal yaa ngi nii tey. Yaakaar naa ku yóbbu lu toll nii ci ay millions, 461 millions 500 mille 550 mille, yaakaar naa noonu la de. Nga xëy joxe ko ci benn bëccëg, yenu ay wëlis, ñu defe ne wëlis yi ay yére ci nekk, ndekete wëlis yi ay xaalis ci nekk. Am na ñoo xam ne li nekk ci wëlis yi buñ leen ko duyloo woon ay yére sax mën nu koo feesal, waxantuma laa gëj a def ab xaalis. Moo tax kuy sóoru na sóoru sa moroom. Cheikh Ibra du moroom ci kër Bàmba, Cheikh Ibra du moroom. Ñii ko fi nekkalit toujours ñi ngi jëmmal Cheikh Ibra, ndax lii ñu def nii de, te lii ñuy def yàqalu leen dara. Te li ci gën a neex nag mooy biñ ko joxee dañ ne ko sëñ bi loonu digal ñu def, loonu tere ñu bàyyi. Allahu akbar, laa ilaha illallah. Xam nga ne ñii dañuy murit saadix, boo nu digalee ñu def, boo nu teree ñu bàyyi. Ay waay murit kay bu fekkoon murit dëgg nii lay mel, kon kay coono du am. Te li sëñ bi gën a bëgg ci dëkk bi bu koy def la ñoom la koy def loo, mooy wormaal Sëñ Tuuba. Te fu nit di rawe nit ci kër Sëñ Tuuba, rawante ba ca am mooy wormaal Sëñ Tuuba. Nu ko nit gën a wormaale, ñu gën laa wormaal, nga gën a am tawféex ci kër Sëñ Tuuba. Ndax kër Sëñ Tuuba kat ku fi jël lii jël nga lépp, ku ko fi bàyyi bàyyi nga lépp, ku fi bàyyi yar beeg teggin bi, loolu Seex Ibra jël na lépp. Ku ko fa bàyyi nag bàyyi nga fa lépp. Te Seex Ibra kenn ku xam ku nekk xam na ne mooy jàngale ak taalibe. Ak taalibe mooy lan? Mooy ab yar, mooy teggin. Loolu ku ko jàngale kër Sëñ Tuuba Seex Ibra. Kon ku ko la fa la Seex Ibra jël na lépp. Moo tax seen waa kër, waa këram ñi, yal na Yàlla teg ci ñoom loxo, yal na leen Yàlla jañ, yal na leen Yàlla aar ba liñ bëgg liggéeyal Sëñ Tuuba ñu liggéeyal ko. Waaw, ñii de ku mën na def lii ñu yóbbu. Man seen àddee yi li may fàttali mooy bi yonante bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne nan waajal xare bi.
Seydina Abubakar dem indi. Yonante bi ne ko loo fa bàyyi? Mu ne ko Yàlla ak ab yonantam. Seydina Omar indi. Mu ne ko loo fa bàyyi? Mu ne ko lu toll ni lii ma indi moom laa fa bàyyi. Allahu. Mu ne ko nii seen wax yi demee, seen jëf yi demee, noonu ngeen demee. Omar jéemu la def Seydina Abubakar moroom ci kër ci yonante bi, ndax xam na ne Abubakar a ko raw fuuf. Abubakar a jël yépp. Mas naa am benn bis yonante bi salaa salaam laajte ne tey ana kan moo ci def tey, moo ci dem seeti ku wopp? Seydina Abubakar ne ko seeti naa ko. Mu ne ana kan moo ci gunge tey ab néew? Seydina Abubakar ne ko tey def naa ko. Mu ne ko ana kan tey moo ci saraxe? Mu ne ko tey jii de loolu def naa ko. Yonante bi di lim ba lim yépp yi mu lim, Abubakar ne ko def naa ko. Seydina Omar ne ko man de daanaa njëkkanteeg yow aw yi, waaye bàyyi naa ko bis ni ko tey, yaa ma raw fuuf. Waaye kër Seex Ibra yaakaar naa kuy njëkkanteeg ñoom beeba nga xam ne allahu akbar. Xoolal liñ joxe sëñ bi, millions yi ñu joxe, joxe ay dugub ay ton, joxe ay dugub mboq, joxe ay fas, joxe ay nag, joxe ay giléem, joxe alxuraan, joxe xasida, biteeli laj koloñ si laa ilaha illallah. Ba noppi ñoom ñi koy joxe daanaka da ngay wax ne sax mbubb mu baax mu ni sol ngir di ko darajaloo amul. Ñoom seen daraja mooy toog ci kanamu sëñ bi, loolu doy na leen daraja. Léegi nag course bi ci kaw kër sëñ Tuubaa mooy lii, mooy kan moo la ëpp lu muy dem kër sëñ ba, kan moo la ëpp lu muy def kër sëñ ba, kan moo la gën a nangul sëriñ bi. Ah, ñoom ñi de kenn du nattable na nangu na sëñ bi. Li sëñ bi tere ñoom la koy tereloo. War may sëñ Tuubaa ci kër sëñ Tuubaa, Seex Ibra moo ko yore, moo tax ñu jox leen ko. Te yàqalu leen kat stade bi ñu tabax barki démb, nangami million dem ci. Yàqalu leen ni tamit koor gi, dégg nga ko, nee na ko ñu ngi waajal koor gi, ndogu yi. Yàqalu leen ni tamit tabaski yi nga xam ne dañ koy joxe. Yàqalu leen addiyey màggal. Yàqalu leen ni tamit mbale min war a bale. Lépp lu sëñ Tuubaa di def la ñoom ña nga ca biir, xaarunu ca, négewun ca. Ñoom daal ku dikk na leen ca fekk, waaye duñ xaare, duñ nége. Ñoom ku dikk fekk leen ca. Ñoom seen soxla dëgg-dëgg mooy seen soxla yin soxla dëgg-dëgg mooy sëñ Tuubaa lan la soxla. Waaye ñoom kenn xamul seen soxla bu beru, waaye seen soxla dëgg-dëgg daal ak seen ak bëgg mooy bëgg gin bëgg sëñ Tuubaa. Moo tax ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax, di am mbégte ci jëf ji ngeen jëf. Dégg ngeen sëñ Fàllu bi muy wax, sëñ Fàllu mu sëñ Moodu Aminta dane ko ñaanalal jullit yépp, rawatina taalibe yi. Xanaa kii da mooy ki gore baax def lii mu def lépp ñu def ko. Néewut ñaanalal Baay Faal yi, néewut ñaanalal murid, waaye dane ñaanalal jullit yépp yépp. Ñi ñoo am xol bu xol. Bu ñuy wax xol, ñi ñoo am xol, xol boo xamante nii te yomal xëyaam kat dara du fa jariñ dara, du alal du fa jariñ, du ay dooleel du fa jariñ. Yawma laa yanfa'u maalu wala banuun illaa man xatallaahu xalbin salim. Ñoo xamante seen xol daa dee ci liggéeyal sëñ Tuubaa, mooy Baay Faal yi, muy waa kër Cheikh Ibra. Seen xol dafa dee ci liggéeyal sëñ Tuubaa. Xamuñu sedd, xamuñu jamono ju naqari, xamuñu jamono ju xat, xamuñu jamono joo xamante ni ñoom daal li seen jamono mooy lan la sëñ Tuubaa bëgg, nan la ko bëggee, fan la ko bëggee. Ñoom pare nan, pare nan. Bu doon ay bakkan la ñuy laajit, ñoom pare nan. Ñoom daal seen itte ak seeni xalaat ak seen lépp. Loola nag sëñ Tuubaa moo ko lebal yonente bi, Seex Ibra fay ko ko. Moo tax kii fi nekk di sëriñ Muntaxa nee na sama kilifa dama koy bàyyee boppam, bàyyee ko sama bopp. La ilaha illallah. Xanaa kii moo nangu dëgg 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 dëgg. Koo xam ne kilifaam da koy bàyyee boppam, bàyyee ko boppam, bàyyee ko boppam, bàyyee ko boppam. Ah, mooy day bàyyee kilifa boppam, bàyyee ko moom boppam. Loolu sëñ Muntaxa ko nee na. Ay magam, ay kilifaam daan nañ wax ne ko yow de danga bëggul dara, moom bëggul dara. Mu ne leen axa kay, li ma bëgg daa xaw a jomb rek, waaye bëgg naa dara. Bëggoon googu mu bëggoon dara, bëgg lu kawe, loolu moo ko indi tey muy sëñ Touba. Loolu moo indi sëñ Amdi Xadi tey muy Seex Ibra. Allahu akbar. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax, yal nañ yàgg indi seen addiya jox ko Seex Mamadul Muntaxa, waaye yal nañ yàgg yanu seen addiya jóge kër Seex Ibra. Te Seex Ibra, sëñ Abdu Lahat dafa waxoon ne kër Seex Ibra mel nu campagne rek la am ak kër sëñ Touba.
Waa kër Sëñ Tuubaa ba ñu liggéeyloo kër Seex Ibra, waa kër Seex Ibra Sëñ Tuubaa liggéeyloo leen ñu delloo ko. Loolu mooy mbañ mi, te loolu kenn gisagu ko. Jàpp naa ne bët du ca tege, nopp du ko dégg. Yal na leen Yàlla taxawu. Wallaay big lan def, ndax xam nañ ne lii ngeen def du ñëpp ku ko amoon joxe ko, waaye ku amoon lool it ndax am nga xol bi. Xol bi la ñuy laaj. Du ko am li ngeen am man koo joxe, waaye ku ko am ndax xol bi nekk na fi. Allahu akbar. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.